Secka, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Seck, maa ngi lay fay.
Tey ñu ñëw fii sa keppaaru maam gi, fekk la fi fii nga xam fi ngay faje aajo yi. Ah. Ku la fi fekkul xamul. Sénégal, coow li fi mu toll, ku nekk di wax ci match bi nga xam contre Angleterre dimanche. Yow gisaane bu mag bi, loo ci gis?
Waaw Seck, coow li bari na, wax ji bari na. Damaa bëgg nag képp kuy wax nga toog. Borom jinne yaa ngi nii, maa ngi nii toog teg sama keppaaru maam, keppaaru ma Demba Diop, xarijee yàgg, xarijee Fassare, xarijee borom jinne yaa ngi nii. Ku doon jaay ay jinne tey gis nga borom jinne. Damaa bëgg na ñëpp toog, te loo bëgg a xam leneen nit laaj ma.
Match bi ñaar, score bi, wax ñu ci dara.
Score bi 1-0 lay doon. Sénégal dina door Angleterre suba ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, 1-0. Bu loolu amul ma xàcc. Te damaa bëgg nag suba ak jàmm ak salaam, képp ku xëy di dem jàkka, gànnaayool waalal sa benn mbuusu ndox mu sedd, koo njëkk a tasanteel sarax ko ko. Képp ku mën a saraxe na nga saraxe. Ndam li dina doon ndam lu sedd guyu ba mel ne galaas, te Sénégal dina jël ndam li, incha Allah.
Maanaam sénégalais bu na jël mbuus ndox mu sedd saraxe ko.
Ma ni sénégalais bu ne na jël mbuusu ndox mu sedd guy sarax ko xale bu ndaw bu xamagul dara.
Loolu mooy sarax bi.
Loolay sarax.
Score bi 1-0.
1-0 lay doon.
Te dañu wax kuy dugal bii.
1-0 daal, xam naa ne moom Sénégal dina ko dóor. Waaw, leneen lu ma ci xamaan nag dinaa la woo nga ñëw.
Kon nu ñu am fii ba dimanche ci ngoon.